Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam.
Dimbale ma faju. Ay waay, dañ ma jàppale ma faju, ma am fu ma toog ak sama njaboot gi. Xale yi duñu am avenir ëllëg ndax jànguñu ren, jànguñu. Jànguñu de.
Ban feebar moo la dal?
Nerf sciatique de lañ ma waxoon. Waaye biir bi léeg-léeg mi ngi gonflé ba léegi daa demee côté. Opéré woon naa ko fan. Sonn na trop.
Lan ngay
faju? Wala sonn. Ak sonn bi dafa dem ba dama sonn, dama sonal. Mun ma dem fenn. Man maa doon jaayante di jaay, di jox samay njaboot ñuy dunde, di fay sama luyaas. Loolu yëpp mënatuma ko. Di leen may nii.
Ndeysaan, sonn na trop, sang Cheikh Moussa Diagne Baye Fall. Te man mi nga xamante ni maa jàkkaarloog moom, xam naa ni sonn na. Xam naa ni sonn na. Maa ngi leen di ñaan te Yàlla tax, jullitu Yàlla yi, borom xol yu rafet yi, képp koo xamante ni doomu aadama nga, moo xam nga nekk jullit mbaa chrétien, kay leen ngeen dimbali soxna si te Yàlla tax. Xeebul dërëm, yéemul dara ngir Yàlla ak yonent bi. Xam naa ni yow mii seetaan vidéo bii, yaa ngi yëg sa bopp lii soxna si di wax, ndax nit amul lu dul ak njabootam. Fàtte na sax feebaram ngir ak njabootam. Fa mu nekk ñu ngi koy waaj a génne ngir benn néeg bi nga xamante ni jël na ko ki doomam. Ku ñàkk lu mu lekk, ñàkk loo fajoo, booy dem wanag doo ko yëg, booy tur ndox doo ko yëg, xam nga ni yaa ngi ci guddi yu bët setagul. Booy dox yor beeke, xam ngeen ni soxna si dafa géeju ci ay feebar. Maa ngi woo jaamukatu Yàlla yi, maa ngi woo defkatu lu baax yi, maa ngi woo sàkkukatu ngërmande Yàlla yi. Képp ku gis vidéo bii, maa ngi lay ñaan nga partagé ko te Yàlla rek tax. Képp koo xam ne defkatu lu baax la, ay waay na ci jot. Ana jaamukatu Yàlla yi, ana defkatu lu baax yi, ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi? Kay leen ngeen dimbali soxna si ci wéradéem gii, ci taxawaayam bii, te Yàlla suñu borom rek tax. Képp ku ko dimbali, Yàlla na la Yàlla teral àdduna ak alaaxira. Ndeye Fata Mbàkke bu Ndindy Actu.net ak képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, kay leen ngeen jàppale soxna si te Yàlla rek tax.